Yal na Yàlla defal la jàmm. Donc kontaan naa.
Amiin Ma belle, amiin sister.
Kontaan naa, kontaan naa, merci. Allez, tapote leen live bi mu yéeg, te ku yéeg tamit na nga ànd ak ngor, nga bañ a def désordre. Bul décrocher téléphone bi, nga bàyyi sa waa kër yi di wax, ngay déranger fii. Loolu du lu rafet, du lu rafet. Tapote leen ko mu yéeg, te jigéen ñi def demande yi. Acca, tapote leen mu yéeg, tapote leen ko mu yéeg, na ngeen def demande. Acca, soxna yi, fan ngeen nekk? Tapote leen ko mu yéeg. Tapote leen ko mu yéeg. Acca, soxna yi, acca, ñëw leen def demande. Lu ngeen di ragal? Maaleykum salaam.
Waaw Cécile, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ko saako ci yow.
Nga yal nañu bokk jàmm gi.
Naka yi tey, yaa ngeen jàmm bu baax?
Maa ngi sant Yàlla.
Lay ziar, di la ñaanal rek, bilaay coono biñ ci daj, yal na la ko Yàlla fay.
Ñu bokk lépp.
Man la El Hadj Ndiaye Mourtani.
Aca, Elas Ndiaye Mourtani, Ndiaye jaata Ndiaye.
Waaw, bis 37 ans. Ki ma boole loon démb nag, xam naa dañoo mujjoon réero quoi. Waxuma ci privé bi de, ci live bi, mais ki nga boole woon ci privé bi moom déggoowul quoi.
Déedéet kay.
Wallaay, mais ki ma boole loon ci live bi moom dañoo mujjoon réero, mais kooku moom bu ñëwee, man sama numéro moom bu dikkee mën naa koo jox, ndax man li may nekk nëbbu ma lu baax moom, ku ci ne amul loo ci nëbbu.
Dëgg la, dëgg la. Xëy na mu yegg si léegi, comme taal naa live bi négandiku tuuti. Man fàtte naa ko sax, comme li ci bopp bi day daal di dafa bëri, fàtte naa kan la.
Yàlla baax na, mën naa am nekk bu déggee
Waaw, xëy na mu yegg si. Tapote leen live bi te partage ko.
Ni mu waxee woon ci live bi moom, mel na ni pare woon na moom, mais xëy na dañoo réeroo rek.
Nañu nekk tuuti, xëy na bu ñu déggee ñuy mu ñëw. Tapote leen te partage live bi na gën a yéeg. Aca, jigéen ñi, fu ngeen nekk, def leen demande. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca sëñ bi, sa tur ak sa sant, ñaata at ak fan nga ñuy woowee?
Alexandre Mbeng.
Alexandre, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu bëri.
Alexandre, fan nga dëkk?
Maa ngi dëkkee Tamba, mais maa ngi Sindia di liggéey fii.
Ok Alexandre, ñaata at nga am? Am nga soxna?
Non, aw ma soxna, 29 ans laa am.
29 ans. Alexandre, da ngay wut soxna?
Waaw.
Alexandre, ci lan ngay yëngu?
Man boutique commerce laa nekk di yëngu.
Ok Alexandre, di nga nekk tuuti, soxna yi yéeg. Donc aca, tapote leen live bi di yéeg. Aca, catholique yi tamit, fu ngeen nekk dinaa leen woo. Aca, fan ngeen nekk? Ku bëgg a néegu sëy, du góor du jigéen, aca da ngeen di daal di ñëw. Catholique yi, maa ngi leen di woo. Am na catholique yu fi nekk ci privé bi aussi, am na ay mag, am na ay xale, ñoom tam dañuy wut néegu sëy. Donc bépp catholique bu bëgg tamit, privé bi, numéro baa ngi ci profil bi, 3300, nga kaf def capture Wave bi, nga envoyé ma ko, nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Donc appel vidéo la ñuy def WhatsApp, man ak yow, man maa leen di ñetteel yéen ñaar. Bu ñu defee, bu doxulee dañuy defaat, ñu defaat, doxul dañuy doxaat, bu ku nekk gis li nga bëgg. Noonu la ñuy continuer di def ba ku nekk gis sa morom. Donc acca, privé bi noonu la. Bu leen fàtte di dem ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy. Acca, tapote leen live bi mu yéeg, ma xool soxna yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am, soxna si?
Dieynaba Touré.
Dieynaba Touré, acca.
45 ans. 45 ans. Je suis femme divorcée. Métier recherché, bon mari, benn personne adorable.
Dégguñu. Dieynaba. Tapote leen, bu leen bàyyi tapote live bi.
Maman.
Waaw, acca, ñu ngi lay déglu, pareego.
Du mos nga sëy nga ni?
Oui, c'est femme divorcée.
Ok, sa at yi laa bëgg nga fàttali ma ko. 35 ans.
35 ans.
Acca bokk ku bëgg a wax ak moom mooy ñi ne ci kaw ak ci suuf, ñi nekk ci kaw ak ci suuf. Jeyna ba ku bëgg a wax ak moom ci suuf nga bind demande ñu jël ko. Ku bëgg a wax ak Jeynaba na bind demande ñu jël ko. Ñi nekk ci kaw yaakaar naa amagul ku mag wala ñi nekk ci kaw yéen nga may dégg. Aca ku bëgg a wax ak Jeynaba. Wala moo leen ëppale ak tuuti. Aha.
Ça va, naka mu?
Tata Cissé, man de mooma mag, moo tax waxuma, mooma mag.
Ok. Ku bëgg a wax ak Jeynaba, acca.
Adama, ferme la porte, s'il te plaît, bébé. S'il te plaît, ferme la porte. Bye bye, ciao. Allez, va avec maman.
Acca sëñ bi, na nga def? Maaleykum salaam.
Maa ngi fi rek, alhamdulilah.
Acca, sa tur ak sa sant? Ça va bien.
Saliou Diagne.
Ah.
Saliou Diagne.
Ah, Saliou, foo ñuy woowee?
Tivaouane.
Saliou, ñaata at nga am?
45 ans.
Ci lan ngay yëngu?
Man jàngalekat laa.
Ok, dafa mel ni femme bi moo la tax a yéeg.
Waaw, moo tax a yéeg de, Dieynaba.
Acca, ñu ngi lay déglu, yow ak Dieynaba, ngeen avancé ñu dem.
Ça va Dieynaba? Ça va Dieynaba, si loo nekk?
Joxal ma benn livre bu ñëwee ma fay ko 500.
Allo, waa Dieynaba, ça va?
Déedéet, déedéet, yii taa déedéet, jox ko benn livre rek.
Allo, waa Dieynaba.
Ça va bien, alhamdulillah.
Ça va, si loo nekk? Naka mu, yaa ngi am jàmm?
Ah.
Yow foo dëkk?
Ça va, maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ça va bien, foo dëkk?
Acca sëñ bi Dieynaba.
Sénégal la.
Ah, dégg nga ko, ndax yow yaa ko tax a yéeg, ndax bëgg nga waxtaan ak moom ngeen toppante ndax ñeneen mën a yéeg. Bu baaxee baax na, bu baaxul da ngeen ah. Dégguma Dieynaba. Bu baaxee baax na, bu baaxul Dieynaba mën ngeen ñëwaat. Da ngeen di daal di da ngay abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, ngeen waxtaan ci suuf. Bu baaxee baax na, bu baaxul mën ngeen ñëwaat.
Allo, waaw, nee ko mu abonné si man, waaw.
Ah, moom daa déggul, ñu ngi wax mais moom déggul ba tey.
Ah, moom déggul, daa mel déggul daal.
Réseau bi moo baaxul, amul réseau.
Waaw.
Ah, réseau bi moo baaxul quoi.
Dem na sax. Aca négal xale, xëy na mu yéegaat. Négal tuuti, xëy na mu yéegaat. Aca tapoté leen live bi te partagé ko. Ana jigéen ñi, def leen demande. Jigéen ñi da ngeen di daal di def demande. Aca tapoté leen ko mu yéeg. Tapoté leen live bi mu yéeg. Tapoté leen ko mu yéeg. Aca
Allo.
Allo, waaw, yaay def bruit sànq ba tey, na nga def?
Waaw, maa ngi fi rek, ça va bien.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Waaw, man kii laa tudd, Hélène laa tudd, Hélène Ndiaye. Jandi Jandi, waaw, maa ngi dëkk Yoff. Maa ngi judd 75 laa judd. 75 laa judd, waaw. Femme mariée laa woon nag, sëy naa ba am ñaari doom, jigéen ak góor, waaw.
Ok, 50 ans. Hélène, mos, waaw, sëyoon nga, léegi da ngay wut néegu sëy.
Waaw, néegu sëy laa bëggoon. Kii daal laa bëgg, mag daal laa bëgg, ku kii responsable daal, ku am diine, am lislam daal, ku ma bëgg mun maa yor daal. Waaw, parce que damay jaar, sama jaar-jaar dafa xaw a kii metti daal ci sëy. Moo tax mu ne nii maa ngi gis sax ay nit sax, mais ñooñu doy ñu ma. Xam nga, boo amee foo génn, foo jaar rek ba génn fa rek, da ngay dem ba da ngay mujjee ragal. Loolu moo tax, waaw.
Dëgg la.
Damay seetaan sa live nag chaque jour, am na yu ma téléchargé sax sama portable ak si kii madame Maymouna. Émission bi ngeen def nii tam, wax dëgg Yàlla, kontaan naa trop. Def lu baax la, yéen a ngi jàppale nit ñi te yéen kenn mënu leen a fay moom, wax dëgg Yàlla, ñu baax ngeen.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Donc Hélène, négal tuuti.
Waaw.
Négal tuuti. Acca, tapoté leen live bi te partagé ko. Ana jigéen ñi, def leen demande ngeen ñëw yéeg. Ana ci lan ngeen ragal? Def leen demande ngeen ñëw yéeg, tapoté leen, tapoté leen. Bu dee da ngeen kersawu tamit, acca, privé bi am na. Tapoté leen ko muy yéeg. Acca, tapoté leen ko mu daal di yéeg, ngeen partagé live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la, kon ni ma ko waxee, live bi pour joxe néegu sëy. Soxna yi, gisuguma leen, gisuguma leen. Tapoté leen ko te partagé. Acca, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, soxna si, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waa kay, maa ngi ci jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg.
Fépp. Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Waaw, man duggoon naa fi sa, ñëwoon na. Marème Soda Ndiaye, 36 ans.
Waaw.
36 ans laa am.
Waaw. Fan nga ñuy woowee?
Kër Massar.
Kër Massar.
Waaw.
Mos nga am néegu sëy?
Waaw, mos naa sëy kay.
Donc da ngay nekk tuuti. Góor yi, te at yi mën nga ma ko fàttali tuuti? Am na góor ñu fi nekk 36 ans. Donc ku bëgg a wax ak kii di soxna si yéeg, 36 ans la am.
Waaw, Marème.
Ana ñi bëgg a wax ak moom ci kaw d'abord?
Man liñ magante dafa bariwul nag quoi, 37.
Ah.
Man liñ magante dafa bariwul quoi, man 37 ans la am moo tax.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kan mooy wax? Maaleykum salaam.
Saliou Diagne.
Saliou, da nga bëgg a wax ak soxna si?
Waaw.
Acca, yow lay déglu.
Ça va, soxna Soda?
Ça va bien, merci Saliou.
Ça va, si loo nekk?
Maa ngi ci jàmm, ça va bien.
Yaay am jàmm. Man de ñaareel lay bëgg.
Ñaareel, waa, baax na.
Yaa ngi reetaan de.
Waa.
Waaw, léegi dañu jéem abonné, après ñu kii si suuf.
Waaw.
Comme ni ko soxna si waaw, baax na. Waaw, da ngay abonné si man.
Ok.
Ma abonné si yow. Waaw, abonné naa si yow, waaw.
Acca, toppante leen, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñi woote nañu arrêté appel yi, ñu ngi dagg sama live. Ñi woote nañu arrêté woote gi. Toppante leen live bi te partagé ko.
Waaw, baax na, abonné naa si moom léegi.
Bu amee ku am ku dépassé 50 ans.
C'est bon, abonné nga si man.
Bu amee ku dépassé, góor bu fi nekk te am na 50 ans yu ëpp.
Na daa di bind ku am 50 ans, dépassé 50 ans, na bind.
Voilà, c'est bon, wàcce ma, wàcce, après ñu kii ko.
Elena.
Waa.
Elena, catholique nga wala musulman?
Waa, man kii laa, catholique laa woon, mais dañoo tuub nag. Yàgg na nag, maa ngi gën a nekk xale. C'est que dañoo tàmm wax Hélène, Hélène bi rek. Am na ñu may wooyee Fat Bintu, am na ñu may wooyee Ndeye Fat, am na ñu may wooyee Hélène. Hélène nag moo nekk sama carte d'identité, changé wu ma tur bi.
Ok.
Hélène Diandi Diandi.
Donc ku am at yu dépassé 50 ans tuuti na bind, na bind ci suuf. Ku am at yu ëpp 50 ans na bind demandé ñu jël ko. At yu weesu 50 ans na bind demandé ñu jël ko. At yu weesu 50 ans na bind demandé ñu jël ko. Ku am at yu weesu 50 ans na daal di bind demandé ñu jël ko. Ngeen daal di mën a tapoter live bi mu yéeg. At yu weesu 50 ans.
Maaleykum salaam. Ça va.
Weesu 50 ans. Borom 29 ans yi. Borom 29 ans yi.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Oui.
Waaw, sa tur bi mën nga ma ko wax?
Damaa juum sànq, ma ne la 29 ans, c'est 30 ans.
Léegi 30 ans nga am.
Bindal bi ma la waxee ba pare, après bindaat naa message sama
Ah, waa kay, merci. Waaw, ok. Yow catholique nga wala musulman?
Catholique la.
Ok, loolu laa bëgg a xam. Donc comme am na catholique yu làkku fee.
Waaw.
Léegi bu ñu continuer fii, boo kiiwul rek après danga may daal di contacter ci suuf. Bu boobaa après dinaa la expliquer.
Sa numéro kii.
Numéro baa ngi ci profil bi, mi ngi ci profil bi, profilu TikTok bi.
Kon xaaral ma génne, après ma jël ko foofu.
Waaw.
Naa la
Tapoter leen live bi te partage. Waaw.
Naa la message WhatsApp.
Message, waaw, WhatsApp rek ngay bàyyi.
Ok.
Ku am at yu weesu 50 ans na daal di bind. Tapoter leen live bi te partagé ko. Acca, ñëw leen ñu dem pa tapoter leen, tapoter leen mu yéeg. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii du live pour joxe néegu sëy la. Sëy la. Tapoter leen, tapoter leen, acca, tapoter leen, tapoter leen live bi, tapoter leen. Da ngeen di daal di tapoter mu yéeg. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la, tapoter leen ko. Acca.
Ca ku am at yu weesu 50 ans doon na bind sànq demandé. Camara, invité nañ la. Acca, tapote leen, tapote leen mu yéeg, tapote leen mu yéeg. Tapote leen live bi. Acca, tapote leen ko mu yéeg.
Soda.
Camara, invité nañ la, defal demande bi.
Allo.
Camara, invité nañ
Allo.
Waaw.
Allo.
Kooku?
Waaw.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Nogoy Njaay.
Njaay Jaata, acca.
25 ans.
Aha. Nogoy, foo ñuy woowee?
Ah.
Dëkk Touba, 25 ans. Nogoy, mos nga sëy? Waaw, dégg naa la, Touba Mbacké. Nogoy, mos nga sëy?
Waaw. Mos naa sëy kay. Waaw, mos naa sëy, waaw.
Am nga tuut tànk?
Déedéet, ama foofu tout tànk de.
Ok, donc aca, Nogoy ngoog am 25 ans. Kan moo bëgg a wax ak moom? Nogoy 25 ans la am, dëkk Touba. Góor ñi nekk ci kaw Touba.
Nogay, ça va?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Day sant Yàlla bu baax.
Man de Fatick laa dëkk, waaye aawo laa yor.
Ah, Fatick.
Waaw.
Ah, man moom ku dëkk Touba laa bëgg de.
Man Fatick laa dëkk.
Man ku dëkk Touba laa bëgg, laa bëgg.
Ok, kon Nogoy négal. D'accord, Nogoy négal. Bu dee am na ku bëgg a wax ak Nogoy tamit, mu demandé bind ñu jël ko. Aca, sëñ bi, na nga def? Ah, ki bindul tur ci profilam moom la ñuy laajte. Bu dee yaa ngi ñuy dégg, nuyool. Ki am 53 ans. Ah, ki am 53 ans, bu dee dégg nga ma, yow laay wuyu, yow laay woo, yow laay woo. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Booy do booy do léegi léegi daa réew de.
Ki amul profil, aca, sëñ bi, yow la ñuy waxal.
Xanaa da nga bañ. Nee na xam na ne yaa ko moom.
Ku dëkk Tuuba la ko.
Su yaay anam.
Ah, sëñ bi, boo ma déggee, yow laay wax, bindoo tur ci sa profil bi, yow mi am 53 ans. Tapote leen live bi te ku yéeg, bu ñuy wax ak yow nga wuyu. Tapote leen ko mu yéeg. Ku am at yu ëpp 50 ans na daal di bind demande ñu jël ko. Te ku bëgg a wax ak, am na soxna su am 25 ans fi, ku am at yu ko ëppale te dëkk Touba na bind. Ku dëkk Touba te am at yu ko weesu, at yu weesu 25 ans. Maaleykum salaam.
Ni ngeen jàmm?
Acca Fall, sa tur ak sa sant.
Man Xaadim Fall laa tudd, dëkk Touba. Waaw.
Xaadim, am nga soxna?
Di amaguma soxna rek.
Ñaata at nga am, Xaadim?
Man 37.
37 ans. Donc ci lan ngay yëngu, Xaadim?
Man damay jënd ak jaay rek.
Ok, soxna si Touba la dëkk, jëkkër ju dëkk Touba la bëgg. Donc ñu ngi leen di déglu yéen ñaar.
Touba laa dëkk. Célibataire laa nag, célibataire. Ma dara.
Ok.
Waaw, nan wax.
Aca, yéen la ñuy déglu, yow ak Nogay.
Nogay, ça va?
Ça va, si loone?
Sant Yàlla ba, yaa ngi si jàmm?
Allo?
Ça va, maa ngi lay dégg, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sa jàmm ba.
Naka su guddi ma mooy neex.
Maa ngi si jàmm, waaw.
Yaa ngi baax.
Guddi ma bi, waaw.
Ah, Nogay.
Ça va, cool.
Yaa ngi si jàmm baax a baax.
Sëñ bi, da nga ragal a wax. Acca, nuyoo bi doy na.
Maa bëgg de. Aywa, man naa nekk yéen ñaar yi def moom laay laaj ba xam bëgg na ma wala.
Nogay.
Eh, man bëgg ragal de. Man bëgguma Ragal de.
Nogay.
Man déet, man bëgg nga ma wala bëggoo ma, yow laay laaj kay, tontu ma ah.
Ndax bëgg naa la.
Ah, sëñ bi, xamante bi moo jiitu. Xamante bi moo jiitu, da ngeen di toppante.
Ah waaw.
Yéen ndax bëgg
na moom jox ko, ah, bëgg naa la, waaw.
Waaw, aci toppante leen Nogay, ngeen waxtaan ci suuf. Bu baaxee baax na, bu baaxul
Na waxtaan suuf, ma jox ko sama numéro.
Ci suuf lay doon. Toppante leen, abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, Nogay.
Mën naa nekk, waaw.
Acca, yéen la ñuy xaar. Tapoté leen live bi, mënoon naa gën a yéeg, mais comme arrêté ngeen tapoté.
Mama, naka mu?
Ça va, yaa ngi ci jàmm. Acca, Nogay, baax na.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Mama, Nogoy moo ma tax a dugg de, mais mu ngi wàcc.
Waaw, Nogay mu ngi wàcc, am na ku mu gisantel.
D'accord, kon bàyyi ma xaar. Saliou Diagne, Touba.
Nogay, def naa la siin de. Ginnaaw si jox naa la sama numéro suuf.
Ah, yéen la ñuy xaar, Nogoy, baax na.
Dama bëgg
Ah.
Ah, baax na, waaw.
Acca, da ngeen di daal di dem. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Tapoté leen live bi te partagé. Ku am 50 ans, at yu ëpp 50 ans, na bind fii demande ñu jël ko. Boo bindee tamit da ngay demandé, buñ la invité da nga war a yéeg. Acca, ku am at yu weesu 50 ans na bind demande ñu jël ko. At yu weesu 50 ans na bind demande ñu jël ko. Tapoté leen live bi te partagé ko. Acca, tapoté leen live bi, waroon naa gën a mën a yéeg. Jigéen ñi, acca, fu ngeen nekk def leen demande. Tapoté leen, tapoté leen, tapoté leen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sa baat bi na jóg tuuti.
Keroog yéegoon naa si live bi, waaye dama amoon appel moo tax ma wàccaat, mu jiw ma yéeg.
Aha, sa tur bi?
Mari la, maa ngi am 25 ans.
Aha, Mari, fan nga ñuy woowee?
Man maa ngi jóge côté Tamba, waaye instant bi maa ngi Dakar.
Mari, mos nga sëy?
Jaar naa ci kay.
Aha, am nga tuut tànk?
Non.
Ah, da ngay wut néegu sëy nii?
Bu baax sax.
Acca, Mari ngoog, góor ñi nekk ci kaw.
Waaye tata, man bëgguma doon ñaareel.
Ah.
Mama.
Aaw nga bëgg?
Mama.
Waaw.
Mama, maa ngi ni.
Ku amagul soxna yeggal ci mama. Sëñ bi, présenté wu nga, est-ce que?
Saliou Diagne la, Touba. Waaw, mais maa ngi Dakar ni, Kër Massar.
Lan ngay ci lan ngay yëngu? Am nga soxna? Am nga soxna?
Non, amaguma soxna.
Donc ci lan ngay yëngu?
Éleveur.
Ok.
Mooy jaay.
Acca, dem leen, acca na dem.
Ah, Mari, naka mu?
Ça va.
Ça va, yaa ngi cool? Man de soxna su baax laay wër, ku am taalibe nag. Waaw, ku baax, ku dégg ndigal nag, koo xam mun a yem samay loxo, moom laay wër de. Waaw, moom laa bëgg de. Xaw ma nag yow pare nga, boo paree nag wàccal ñu wax suuf.
Est-ce que duma xaar keneen? Mama, loolu mun na nekk.
Ah waaw, ba tey mun na nekk de.
Ah, mën na nekk kay.
Waaw.
Ah, kenn bu buuxul kenn, kenn bëmuwul kenn, yow yaay xool.
Déedéet, non, loolu moom kiiwul.
Mari, foo dëkk?
May dëkk Tamba, côté Tamba.
Fan ci Tamba?
Ci région Tamba la bokk de.
Waaye soxna Tamba kay, man dama xam na man Fatick laa dëkk, waaye xam naa ko te dañ may naan fii ci Tamba, waaye bu dee dëkkoo biir Tamba kay dañuy naan fii nga dëkk.
Si village yi laa la wax.
Ci village Tamba yi.
Waaw.
Ci kaw wala ci suuf?
Non, loolu da ngeen koy waxtaane, xañ na day bañ a wax nu xam ko quoi. Bu ngeen wàccee ci suuf ngeen waxtaane ko.
Non, man Fatick laa dëkk, 30 ans laa am, aaw laay wër de.
Fatick mooy fan?
Fatick soo génnee, boo jógee Dakar, soo jógee Kaolack di ñëw Dakar, Gandiaye ngay teg Fatick, boo génnee Fatick.
Mama, mën nga dëkk Tamba te xamoo Fatick, te benn yoon bi la.
Non, wedduma Fatick, waaye man xam nga miinu ma foofu. Man su ma ñëwee Dakar, su ma génnee Dakar damay dem. Te man côté yooyu dama faa géej. Géej naa sama village, géej naa fa 2 at dewuma foofu. Moo tax may wax.
Man de zone Tamba bi xam naa ko, lu la jëlee Kaffrine ba Tamba moom génne Tamba.
Mama, waxtaan mooy tax ngeen xamante. Bu ngeen waxtaanul du ngeen xamante ba xam fan la dëkk ak yow fan nga dëkk. Bu dee bëgg ngeen waxtaan tamit, mën ngeen wàcc ci suuf. Bu dee buuxu leen nag, acca.
Waxal lu la gënal.
Lu ma gën a kay déedéet laa wax de. Mama kay laa bëgg soxna.
Mari mi, Mari, yow Mari lay wër nag.
Tapoter leen live bi te partagé ko.
Mari moom lan lay xaar Mama?
Acca. Ëpp at yu ëpp 50 ans na bind demande ñu jël ko. Bu am at yu ëpp 50 ans na bind demande ñu jël ko, acca. Kan moo bëgg a wax ak Mari tamit na bind.
Mari ku dëkk ndax ko
Comme bëggul wax.
ku dëkk Tamba lay wër.
Ku bëgg a wax ak Mari na bind. Mari, at yi ñaata?
Mari, Góor ñu baax ñi lay raw de.
25 ans.
Waaw, 25 ans, 25 ans.
Vingt ya 7 ans.
25 ans.
25 ans.
Waaw.
Donc Marie 25 ans la am. Ku bëgg, ku am at yu ëpp 25 ans te bëgg a wax ak moom ci suuf na bind.
Léegi moom na wax secteur bu mu bëgg. Dangay naan su ma amee ku dëkk secteur bi, kooku génnal na la. Waaye ku
Te mama, Marie aawa la bëgg. Marie aawa la bëgg.
Mari, déglu leen ko rek, déglu leen ko rek, moom dina gis li mu bëgg.
Kan mooy def bruit bi?
Tamba moom daa sori.
Kan mooy def bruit bi? Ban télé mooy wax? Kooku dinaa ko wàccee de bu defatee noonu, ndax mu ngi riir fii. Acca, tapote leen ko mu laay mu yéeg. Ku bëgg a wax ak Marie ak ku am at yu ëpp 50 ans na bind demande ñu jël ko. Boo bindee da ngay demande.
Boo bindee da ngay demander. Tapoter leen live bi. Tapoter leen ko mu yéeg. Acca, ku bëgg a wax ak kii di Marie, 25 ans la am te aawa la bëgg, aawa la bëgg, ku amagul soxna, ku am at yu ëpp 50 ans tamit. Tapoter leen live bi gën a yéeg, da ngeen di daal di tapoter mu yéeg. Tapoter leen. Acca, tapoter leen ko mu yéeg. Tapoter leen live bi na gën a yéeg, live bi mënoon naa gën a yéeg. Acca, salaamaaleykum.
Dama doon buuba.
Nee na naa ko xaar, bëgguma quitté.
Allo.
Ñu ngi lay déglu, sa tur ak sa sant, sëñ bi. Sa tur ak sa sant, sëñ bi.
Waaw, dafa tàng.
Youssoufa Diouf.
Aha.
Mbour.
Fan nga ñuy woowee?
Mbour, Mbour.
Sëñ bi, am nga soxna?
Actuellement aw nekkuma ak soxna de.
Ci lan ngay yëngu, ndax mën naa ko? Amoon nga soxna? Ñaata at nga am? Ñaata at?
Jamono yi aw ma soxna.
Ñaata at nga am?
51 ans.
Donc nga ne soxna si moo la taxoon yéeg.
Waaw.
Ban année nga? Ban année nga juddu?
Hmm?
Ban année nga juddu? Yow la ñuy déglu, sëñ bi, ban année nga juddu? Ah, sëñ bi, amoo 51 ans? Amoo 51 ans?
Lan moo tax nga wax ko? Lan moo tax nga wax loolu?
Ah, ban année nga juddu?
Mais yu
Da ngay calculer wala?
Calculé wu ma, dama kaa bëgg ta wax.
Ah, léegi wàccal, wàccal fii, Tata Cécile moo fi nekk. Jub kocc rek, jub kocc kocc, ñu daal di waxtaan, juboo. Jub kocc. Tapote leen live bi mu yéeg, tapote leen ko, tapote leen. Nee naa kuy sàcc ay at wala yokk ay at, dama lay jàpp. Acca, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Acca, sa tur ak sa sant, sëñ bi, fan nga ñuy woowee?
El Hadj laa tudd. Maa ngi dëkk Dakar. Ah, am naa 52 ans.
Am nga soxna?
Non, awma soxna nag, dama divorcé.
Mën naa xam ci lan ngay yëngu?
Waaw, xam si bâtiment lay liggéey.
Ok, donc
Waaw, si bâtiment.
Waaw, maa doon ne ku am at yu ëpp 50 ans, Elena mu ngi fi.
Léegi acca, bu dee moom moo la taxul, léegi ñu ngi leen di déglu yéen ñaar.
Waaw, na nga def, Elena?
Waaw, maa ngi fi rek. Ça va.
Yow fan?
Maa ngi dëkk Dakar.
Hmm?
Dakar laa dëkk.
Ah, Dakar, man mi tam.
Maa ngi dëkk Dakar.
Dakar laa. Liberté 6, yow ban côté? Liberté 6, yow ban côté?
Man maa ngi dëkk Yoff.
Ah, Yoff nga dëkk, ah d'accord.
Ça va.
Waaw, man nag soo xoolee nag actuellement dama duggoon naa si néegu sëy, mais soo xoolee actuellement ñi ma gën a intéressé mooy ñoo xam ni femme mature quoi, ñoo xam ni ñu gën a xaw a mag quoi.
Waaw.
Waaw, ndax am na yoo xam ne soo fexee ba dugg si néegu sëy, bëggatuma dugg def erreur quoi si xale yi. Man xale yi moom si dëgg-dëgg.
D'accord, yow foo dëkk ci Liberté 6?
Ah.
Ma ne foo dëkk ci Liberté 6?
Maa ngi si deux voies yi. Am na benn kii bu nekk foofu, am na benn centre kii nu mu tudd, benn centre kii nu mu tudd, benn kii sport bu nekk foofu.
Deux voies yi mooy fi terrain basket bi nekkoon, fi terrain
Si deux voies Waaw, Sorianto, waaw.
Nekk deux voies.
Waaw, Sorianto fi nga xam ne jànk yi fa lañ daan nekk autant.
Ah, mooy jànk yi wut liggéey. Waaw, xam naa côté boobu parce que sama magu papa foofu la dëkkee.
Waaw.
Xam naa côté boobu.
Acca, pour seen waxtaan bi yaatu, Elena, da ngeen di daal di toppante, ngeen waxtaan su tur bi ci suuf.
Si suuf, waaw, d'accord, incha Allah.
Acca, da ngay abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, ngeen def su tur bi ci suuf.
Waaw. Léegi moom na ma njëkk abonné, ma kii ma joxe fii ñu abonné, parce que man comprendre ma ko bu baax.
Acca, Sëñ bi abonel ci moom, mu joxe mu koy abonel.
Ma joxe ku may abonné, ki may waxal ni moom laa bëgg a abonné, mooy Marème, nga dimbale moom si anamu sax. Moom dafa war a abonné si man, man ma abonné si moom, kii nekk kii.
Taala, acca, abonel ci moom.
Dafa naa abonné naa de wala.
Xaw ma naka Diouf daal, xaw ma naka Diouf.
Taala, abonné nga? Taala, abonné nga? Baax na, acca, tapote leen live bi te partagé ko. Taala, yaakaar naa baax na.
Allo, waaw.
Ah.
Nooy def nga ne?
Kii ma nan la tudd moom? Nan la tudd?
Man soxla ma kenn ku dul yow.
Moom nan la tudd?
Taala la tudd.
Bu rafet.
Ah, Taala.
Taala, waaw, Taala la tudd.
Taala, waaw, xaaral ma xool kon, damaa jum kon, xaaral ma xool.
Ah, du taa du moom.
Ah, kii la, waaw, d'accord, dama jum.
Acca, tapote leen live bi te partagé ko. Acca, tapote leen, tapote leen te partagé. Acca, soxna yi, ana nga ana nekk, man ngeen nekk? Xanaa di ngeen yéeg balaa maa tëj. Tapote leen live bi te partagé ko. Acca, tapote leen. Ana soxna yi? Ana soxna yi? Ah, bébé, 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 góor nga wala jigéen?
Kan ngay wax man?
Ah, kii bind bébé nii, ndax góor la wala jigéen?
Man la Elas wala waxoo ma?
Déedéet, am na ku yëg léegi bébé la bind ci kiyam profil bi.
Non.
Donc may laajte ndax góor la wala jigéen. Ah, bébé, sa micro bi dafa tëju. Ma bëggoon xam ndax góor nga wala jigéen.
Donc ana soxna yi, ñoom dañoo ragal ba tey. Ana soxna yi, tapote leen live bi te mu yéeg. Tapote leen ko mu yéeg aca. Amul catholique bu fu nekk ku dépassé 50 ans? Ndax am na catholique bu fi nekk ku dépassé 50 ans? Fan ngeen nekk? Bàyyi leen làkkatu bi. Góoru catholique bu fi nekk bu dépassé 50 ans, anamu? Góoru catholique bu fi nekk ku weesu 50 ans, moom laay woo. Fanta, na nga def? Salaamaaleykum Fanta. Fanta, aca nuyool sa tur ak sa sant, ñaata at nga am? Fanta, bu dee dégg nga ñu.
Doom day foofu.
Allo? Allo, oui. Aca, nuyool sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Bàyyi.
Aminata. Aminata, ñu ngi lay nuyu. Nogoy.
Waa.
Nogoy, da ngaa ñëwaat?
Ñëwaat naa kay.
Ah, da ngaa jubóowul ak moom?
Kooku non, kooku moom arrangé wu ma. Jubóowuñu de.
Ok. Ah, kan mooy def bruit bi? Nogoy, Nogoy.
Waa.
Yow yaay def bruit bi.
Man kay.
Musique bi foofu la nekk, musique bi foofu la nekk.
Kon de fii la.
Dama lay wàccee.
Waa, télé bi la.
Waaw, dama lay wàccee kon. Arrêtel musique bi bala ma wàccee la. Fanta, na nga def? Fanta.
Donc tapoter leen live bi te partagé ko. Bu ma gisul jigéen ñi yéeg def demande, dama leen di dem bàyyi leen. Tapoter leen ngeen partagé. Jigéen ñi defaguñu demande, ay góor ñoo nekk ci kaw rek. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Adja Cécile, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Man Aminata laa tudd, Aminata si. Aha, dama gisoon nga nekk si TikTok beeg yooyu. Lay encouragé nag, li ngay def yal na la ci Yàlla jàppale.
Waaw, ñu bokk lépp.
Yal na Yàlla mottali lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu bokk lépp.
Li ngay def moom lu baax la. Ndax du Yàlla gërëm la tamit. Ñu lay ñaanal rek Yàlla may la wér ak gudd fan nga eggale ci ba am ci ay ndami ndam.
Jërëjëf, ñu bokk lépp te fekke ko.
Waaw, dama la doon suivre bu yàgg boobu ba tey nag ma ne tey moom xaaral ma dugg.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ñaanal la, ñaaxaat la.
Dëgg la.
Sénégal moom ñaax moom ci la bokk. Ñun moom amuñu borom kër, dañoo divorcé depuis 2011. Mais daal ñu ngi lay ñaanal.
D'accord.
Waaw, baanam naa dinaa la woowaat incha Allah.
Waaw, numéro baa ngi foofu rek, boo soxlaa nga bàyyil ma message ci WhatsApp bi.
Waa, incha Allah, amul benn problème.
Acca, tapote leen. Waa, d'accord, tapote leen live bi te partagé ko, acca. Ana soxna yi? Acca, def leen demande ngeen tapote live bi mu yéeg, tapote leen ko mu yéeg, acca. Tapote leen live bi mu yéeg, soxna yi def leen demande. Ma leen di fàttali rek, privé bi 3300 la, nga envoyé numéro bi Wave la. Boo envoyé 3300 nga def capture bi, nga envoyé ma capture bi, nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am. Toujours numéro bi am na WhatsApp, mooy foofu ngeen di wax ak man. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo, mooy numéro privé bi. Ñi amul tamit privé, soxna jigéen ñi te soxla néegu sëy, te xam ngeen ni baaram yi yemuñu, juróomi baaram yi yemuñu, te ñoom tam ñu soxla néegu sëy, bëgg rek soxna yi yëpp am néegu sëy. Donc ñooñu dinaa leen fayal seen xaalisu connexion. Donc bu ñu amee ñu remboursé ma. Foofu ci numéro bi mi ngi ci profil bi. Bu leen fàttale rek di dem ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la tudd, ngeen xool li fa nekk, dina leen dimbali fa ngeen di xamee fi ngeen war a teg tànk ak fi ngeen ko dul teg. Surtout ñi ma boole ñu am néegu sëy léegi, sëy yi fas nañ ko, ñooñu tamit nañu di jàpp rek di xool ci vidéo yooyu ak lii di filme yi ma def foofu. Acca, tapote leen live bi te partagé ko. Soxna yi gisuma leen ñu def demande, te bu ñu deful demande damay daal di dem. Damay daal di arrêté ndax gisuma soxna yi, comme ñoom dañoo ragal. Am na ñu fi nekk, mais bu ñu yégee rek wàcca. Tapote leen live bi, def demande ñu jël yeggale ñi ne ci kaw.
Soxna yéen ku ci pare na yéeg, ku ci pare ba bëgg a sëy rek yéegal, moom pare nañ de.
Borom fleur yi, merci beaucoup, merci, jërëjëf.
Yow mi ne ci kaw sànni fleur yi, maa ngi lay gërëm bu baax, di la jaajëfal. Donc comme soxna yi mënuñu fexe ba def demande.
Tata Susu, xam naa man may ma waat rek après bu kii dinaa ñëwaat incha Allah suba.
Ah waaw.
Am problème.
Waaw, d'accord, ba suba. Suba dinaa ñëwaat ak yéen bu neexee Yàlla, ngeen daal di fanaan jàmm, yeewoo jàmm. Di leen fàttele rek, bu leen fàtte xool li nekk ci chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la tudd. Ngeen xooli li fa nekk. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp bu ñu xëyee suba, altine bi na bi gën ci ñoom, te képp ku ci wut suba, lépp loo yaakaar ne dañ ko am suba, yal na la ko Yàlla may.
Non.